Laysal birra, aw yiw nekkut ci an tuwallu wujuhakum, ngeen jëmale rek seen xar kanam ci julli, qibalal mashriqi wal maghrib, di ko jëme côté penku ca ña seen xibla féete penku, wal maghrib, wala di ko jëme sow ca ña seen xibla jëme sow. Dégg nga, yahud ak nasaara ñoo jortu woon ni yiw gi mooy jublu xibla yahud, ñeet jàpp ni yiw mooy jublu xibla nasaara. Mu ni leen nag yiw nekkul rek ci jëmale sa kanam mashriq wala maghrib, walakin al birra, waaye yiw bi nga xam ne moom la Yàlla konte, wala walakin al birra, ka nga xam ne mooy ki am yiw, man amana billahi, mooy ka gëm Yàlla, wal yawmil axiri, mu gëm yawmal qiyaama, wal malaikati, mu gëm amuk malaaka ya, ndaw Yàlla yooyu, wal kitaabi, mu gëm téere yi Yàlla wàccee, wa nabiyiina, mu gëm yonent yépp, bañ a tàqalee kenn ak kenn ci ñoom, wa aatal maala ala xubbihi zawil qurba, te muy jox alalam ji mu am ay mbokki jege ñaaleem, ala xubbihi, ànd ak bëgg ko. Waxuñu gis loo xam ne wëcc rek moo la ca dese, soxla woo ko, nga doon joxe loolu, Yàlla taggu ko. Da nga koy joxe ala xubbihi, te fekk yaa ngi ko bëgg, nga jox ko zawil qurba, ñi nga xam ne dañuy mbokk jege ñaale ci yow, wal yataama, ak ay jirim, wal masakin, ak i miskin ñu amul dara ci alal, wabna sabil, ak musaafir yi, doxandeem yi, wa saailina, ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo loru bay ñaan di yelwaan ñépp, wa fi riqaabi, ak di ci jot ay jaam yoo xam ne bëgg nañoo jóge ci njaam, ay mukaatab yi. Wa aqaama salaata, te mu jubal julli, wa aata zakata, te muy joxe asaka, wal muufuuna bi ahdihim, ak ña nga xam ne dañuy matal seen kóllëre, ida aahadu, suñu wëllërenteeg Yàlla wala ñu wëllërenteeg nit ñi. Wa saabirina, taggal nag ña nga xam ne nag ñoo muñ, fil ba'saa'i, ci tartar bu dikkee, maanaam ñàkk gu tar, wa darra'i, wala lor gu tar, ni ki feebar bu dikkee, wa xiina ba'si, te ñuy muñit ca tàng ba guerre ba, ba ñu nekkee ca digg xeexu lislaam ba, ñu muñ. Yooyu mu wax bare na, ñooñu ñooy ahlul bir. Ulaika alladina sadaqu, ñi mel noonu nu doon lim, ñooy ña dëggu ci seen woote ngëm, waaye du yéen. Wa ulaika, ñooñu, humul muttaquuna, ñooy ña wattandiku la Yàlla doon tere, ñoo am taqwa. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Sifaat yi bare na, jafe naa melowoo yëpp, Yàlla nu melowoo yëpp ci mbaaxu Yàlla. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaas. Yéen ñi gëm Yàlla ak yonent ba, farataal nañu ci yéen qisaas, mooy yemoo képp ki ñu tooñ ak ki ñuy fayu ci moom, ñu yemale leen képp lu tol na la mu defoon ñu def ko ko. Loolu moo di qisaas. Su yemee ci cër ak cër noonu, bu dee bakkan ak bakkan it noonu. Farataal nañ ci yéen xisaas, te mooy fayu bu ñuy natt, mu bañ a ëpp bañ a manqué, fil qatlaa, ci ñi ñu rey. Dégg nga, na reyin wa mel ak na jëf ja day, noonu la ñu bëgg. Reyin wu jekk xisaas noonu lay mel, wu jekkadi wa noonu lay mel. Su fekkee aw xeer la rey, aw xeer lañ ko war a rey. Su dee xeej, xeej, wasfan wa fi'lan. Su ko defee alxurru, kay gor, des na ko rey bil xurri, ci sababu gor ni moom. Waaye kon comme gor la ni gor, gor a tax ñu rey ko, ki gën a suufe gor dib jaam moom du tax ñu rey ko de. Su gor reyee jaamu jàmbur, deyey jaam ba, maanaam xaymay jaam ba, walëram ci alal moo koy war baalixan maa balax. Su yeboo jaam bi seer ba xaymaam ji mën na dee ñaari gor mbaa ñett, su yeboo du tee danañu joxe loola lépp de. Nu walooru jaam bi toll rek. Su ko defee bu dee jaam moom xayma ja nu mu mën toll rek. Wal abdu, jaamit des na ko rey bil abdi, ci jaam bu mu rey. Ndéem jaam ki gën suufee danañu ko ci rey, moom naka saak jaam bu reyee gor, looloo raw, kon ñu rey ko. Wal unsa, ku jigéen danañu ko rey bil unsa, ci bu reyee jigéen wala mu rey góor, ndax kooku góor ak jigéen gi moom ba mu ne ngor ak jaam gi rek foofu la ñëw bi na, waaye góor gi ak jigéen ji moom rawante daraja nekkut foofu. Moo tax jigéen danañu ko rey bu reyee jigéen, bu reyee góor it ñu rey ko. Ni nga xamee ni góor it bu reyee góor ñu rey ko, waaye waxul zakaru bi zakar, moom doyloo na xurr bil xurr.
Moo xam ñooñu maanaam góor ak jigéen lañu, wala góor rek lañu, wala jigéen rek lañu. Sunna moo biral ni góor danañu ko rey ci jigéen. Naka noonu itam moo biral ni annahu tu'tabaru almumaathalatu fi ddin, fala yuqtalu muslimun walaw abdan bi kaafirin walaw xurran. Diine it fokk ñu yem ca. Jullit moom deesu ko rey ci kaafir, moo xam ci luwaam la ko reyee, niki yoon a ko ko reyloo mu rey ko, wala reyewu ko ci luwaam, niki reyub taaddi la, dafa jalgati rek rey ko te kenn reyloowu ko ko. Kooki du tax nag ñu rey ko léegi jullit la. Su ko defee jaam buy jullit bu reyoon yéefar, kilifa yéefar it lislaam reyul nag jaam boobu. Jullit moom duñ ko rey tax yéefar. Fa man ufiya lahu min axihi shay'un, koo xam ne nag dañu ko jéggal ci deretu mbokkam mi mu reyoon, mu tudde ko mbokk ndeysaan, ngir bëgg jullit ñi xam ni mbir mi lu mu metti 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 ci biir bokk gi la, bokk deret gi, bokk askan gi, wala bokk diine gi. Ku ñu jéggal dara min axiihi ci deretu mbokkam jañu rey, ñu jéggal ko ca dara, bàyyi xisaas ba. Nee na kon su fekkee dañu ko bàyyi xisaas bi te war ko topp alal, li war moom mooy fattibaaun, nañu ko topp, lañu koy topp bil maaruufi, ci anam gu jekk, dégg nga, laaj ko dee jët ci bañ ko cay géttan nag, di ko bunduxataal, na dal di mat fi saasi, nangam ak i nangam, loolu waxuñu. Tibaaun bil maaruf wa adaaun, war na ci moom it ci boppam it war na ci moom mu jooxal ko bi ixsaanin, ci rafetal, bañ caa def matlu, bañ caa defi tappale, xanaa nañu ko teeylu ci laaj gi, moom it na ko joxe ci ngor. Loolu la diine wax. Adaaun ilayhi bi ixsaan, na ko jox ilayhi ci ki nga xam ne mooy donoy dono ji jéggale woon, bi ixsaanin bila matlin wala baxsin. Zalika, atte boobu nu wax ci ni xisaas gi dagan na, bu jéggal gi dagan na, taxfiifun ak woyofal la min rabbikum ci seen borom, wa rahmatun te yërmande, moo gën a woyof ni ñuy warale ci ñenn xisaas, sañuñu ko bañ mukk. Te nit ki kat mën na bokk ak nit ndey ak baay, ñuy ñaar yi nga xam ne ñoo daan taxawee njaboot gi ci seen suuf, seytaane tax kenn ka rey moroom, te bu boobaat xisaas dagan na fa ndey moo ko tey. Waaye xisaas googu bu fekkoon yoon dafa ni leen par fokk mooy am, famille ba gise gise ni yéen bu ñu bokkee dee xay xam kër gi tas, li mu metti metti diw rey na ko dee na ba yeggal. Nañuy def sharia bu ñu ne fokk ñu rey ko, ñu daldi ko rey moom it, kër ga du tas, njaboot ga tas ko rek. Waaye sharia yi tax na mu woyafal ni foofu seet leen, su ngeen d'accord ci rey gi rey leen ko, su ngeen ko bëggee bàyyi te bokk yi cotisé de dajale ñu dàmpe ko njabootu xaas gi, def leen ko. Xam nga ni woyafal ngo. Aywa, wala ñi nga xam ne araamal nañ ci ñoom loolu, comme chrétien, bu fa nit reyoon nit itam duñ ko, dañu naan duñ ko rey. Su ko yoon araamaloon rey gi ni dee dong ngeen di, waaye kenn du ko rey. Am na ci nit ñun seen jikko mënu la janloog ki rey seen doom mbaa seen baay te ñu mënal ko dara. Ragal Yàlla ak sàmm sari ak ga ñuy am, bu fekkoon ñu araamal ko ci ñoom, dana néew ñu ko mën a doxal. Te kon bu ñu ko jëlgatee dugg ci xëtt ndigalal Yàlla, seetal loolu. Waaye mu bàyyi ci dagan gi, looloo gën a yomb. Benn waay, benn ci sëriñ si, sëriñu arab yi, werante woon na ko benn chrétien, neen ko: waaw diw, xam nga ni de sunu diine moo am, moo ëpp samaaxa seen diine lislaam. Mu ne ko: déedéet, safaanu looloo am, xamal ni man maa ngi jàpp ni sunu diine moo ëpp samaaxa. Mu ne ko: ah déedéet, yow nun sunu diine bu ñu la tooñoo nit dafa la tere nga fay. Man darabaka ala xaddika al ayman fa adir lahu xaddaka al aysar, wa man naazaaka thawbaka fala tunazihu ridaaka. Mu ne da nga dégg loolu ñu nettali mooy waxu Isa, maanaam mooy jëm-jëmu Linjiil, sari ab yombal boo xam ni dafa ni bu la waay daje woon yow ni la pes xuy ci sa ndeyjoor, xam nga nooy defa, walbatil jox ko sa loxo càmmoñ ba te di ko déglu. Maanaam bu sa xel ne ci ni dangay fay, daganul, daganul. Seetal loolu.
Est-ce que boobu sharia ñëpp mën na ko? Est-ce que mani am na waajoo xam ne bu ko moroomum góoram tëkkee mbëkk ci lu dul dara, deretam yëngu, fan la ko ragal Yàlla di sàmme ba du fayu? Te bu fayoo bu boobaa ci ko googu anam kon dafa mel ni mooy na Yàlla. Kon mu ni ko nag bu ko doon, bu ñu leen ko teree noonu du ngeen ko mën, kon nag noo leen gën womm de. Mu mujj xam ni wax na dëgg. Zalika taxfifun ak woyofal la min rabbikum ci seen borom, wa rahmatun te yërmandeet fa mu leen yaatale loolu te waralu ci lenn, néewul xisaas bi fokk mooy am, néewul jégal gi fokk mooy am. Ndax yowat moom seen sari am mooy ni fokk xisaas, ki rey dañ koy rey rek, kenn sañ ko bañ a rey. Waaw, li ma la wax nag, ñaar ñu bokk ndey ak baay ñoom dong nga doon taxaw kër gi, kenn ki rey kenn ki te fokk ñu rey ki ci des. Xëy am chrétien moom dee rek la ñuy laaj, nanguwuñu mukk mukk xisaas. Te yooyu yëpp jafe na. Fa man i'tada, ku jëlgati nag dem fekk ki reyoon mu jëlgati dem reyaat ko ci anam goo xam ne njëggal dafa am ba noppi, wala mu doon rey goo xam ne rey waru ca ndax du reyuk tey. Kon baada zalika, gannaaw njëggal ku ko reyaat, fa lahu ñeel na ko adabun alimun, mbugal mu metti moom moo dem ci buuteeg borom ci alaxira. Dégg nga, bu dee alaxira safara, bu dee àddina rey. Walakum ñeel na leen fil qisaasi, ci qisaas gii leen yoon yoonalal, xayaatun ak dund. Dund gu rëy a ngi ci, baqaaun azimun, des gu rëy rëy a ngi ci, ndax dund seer na. Dégg nga, te qisaas maye na dund. Waxangoog joo xam ni ju ko gën di mbokk ci jawaamiul kalim amul fenn, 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 fenn. Fil qisaasi xayaatun. Ndax moom gàtt gi mu gàtt foo ko jéggi dayo na ko. Ëpp na li mu ëmb ci maanaa, ëpp na lafz bi. Fil qisaasi xayaatun. Dégg nañu ci ni lu tax ñuy wut qisaas xam nañu ko ci. Te mooy ni ndeke kat bëgg ñépp am jàmm di mën a dund moo tax ñu ne ku ci rey nañu la rey. Fekk arab daan wax ci maanaa boobu la jëkk lislaam, alqatlu anfa lil qatli. Ñoom dañ daan wax naan rey daal moo gën a tere rey. Maanaa ki rey daal, rey bu ñu ko rey daal moo gën a tere rey. Ñu ne ah, seen wax ji de du mutarid, du lu ñu mën a doxal passe partout. Déedéet, rey mën naa sabab rey gu dul jeex. Reyanteeg arab lu ko daan sabab, benn waay la ñuy rey, mu daal di jur xare buy diire 40 at ci diggante Abs ak Sufyaan, wala ci beneen diggante ni ki reyu Kulayb gi ko Jassaas reyoon. Faqad jalaba xarban aziman bayna alxayayn. Kooku kon bu ñu nee rey moo gën a tere rey, déedéet, xanaa bu dee reyu qisaas ni sharia wax de, waaye reyu li'tidaa moom man day sabab rey yu yemul fenn. Kon an qatlu anfa lil qatli doonul lu mën a basé toujours, waaye alqisaasu anfa lil qatli kooku moom toujours noonu la. Moom la tënk ne nag am ngeenug dund ci qisaas. Li anna al insana ida alima annahu ida qatala qutila taraka al qatla, de kenn dootu rey kenn, te kon falakum fil qisaasi xayaatun. Waxuma laa gën a gàtt gi mu gën a gàtt an alqatlu anfa lil qatli, moo ko gën a mën a dox toujours, moo ko gën a gàtt. Alqatlu anfa lil qatli soo waññoon xaraka yi ci nekk sukkoon 14 la. Fil qisaasi xayaatun soo waññoon xaraka ak sukkoon yi ci ne 11 la. Mu gën koo gàtte loolu. Te nag gën koo mën a dëggu faw, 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 faw nag. Ba yeggal itam alqatlu anfa lil qatli takraara nga ca, te takraar yàqul fasaaxa waaye rafetul. Am nañu ko tere sax. Wa man aba an kasrati takarruri aw il idafaati fa birraddi xaari. Kon nag takraar taar nekku ca. Du dëgg. Mu ngi tolloog dagan na rek, yàqul fasaaxa waaye du rafet rafet. Wax ji ko amul a dàq. Kon nag fil qisaasi xayaatun moo dàq. Waxuma laak nakiraal gi mu nakiraal xayaatun tegtale taadim, maanaa xayaatun azimatun am ngeen ko ci qisaas. Yaa ulil albaabi, yéen ñiy woroomi xel, ndax xisaas boobu bu ngeen ko doxalee, ndax leen laallakum yéen tattaquuna ngeen di wattandiku rey bakkan ngir ragal ñu rey la. Ay dund daal di juddu. Kutiba alaykum, farataal nañ ci yéen nag, Ida xadara, su teewalee, almawtu dee, ahadakum, kenn ci yéen, nga xam ne wax asbaabi dee feeñ na ci moom, xam nañu ni kii kuy dem la. In taraka xayran, su fekkee bàyyi na fa alal ju am solo, kooku farataal nañ ci alwasiyatu, dénke, mu batale ku mu koy dénk, lil walidayni wal aqrabin. Loolu aaya la joo xam ne bi ndono dikkee moom folliku na, kooku mansuuxul xukmi la, xiraa bi moo fi des ca ba mu ne inna Allaha ata kulla di xaqin xaqahu ala la wasiyata li waaris, kuy war a doon amatul lu ñu koy batale ci alal. Wuteeg li nga xam ne booba loolu dikkagul, aaya miraas dikkagul, ñu waraloon bu jëkk wasiyatu lil walidayni wal aqrabin, batale leen ci sa alal. Bil maarufi, ci maandu daal, nga xam ni bu mu yokk, bu mu paase sulus. Gannaaw ga sunna moo dikk ni nag, maanaam def ci nasx nag, ndax sunna dana nasx alquran, ni nag dégg nga, kii doon moom bu ñu ko batalee ci sulus bi dara, kii dul doon nag mën nga ni nañu ma ko joxal ci sama sulus nangam, muy jullit bu mu bu dee bokk jege ñaare rafet na foofu, waaye bu muy ñaari way jur. Xaqan, mu nekk àq joo xam ni alal muttaqina, war na ci ñi ragal Yàlla te bëgg seen taqwa googu du tàggoog ñoom, ñu respecté ko. Hada mansuuxun bi ayatil miras wa bi xadiisi laa wasiyata li waaris, rawahu Tirmidi. Laa yi fol atem dañ ci aaya miraas ji nga xam ni ku ne Yàlla moo wax li mu war doon ci suratul Nisaa. Fa man baddalahu, ku weccartaan dénkaan, baadama sami'ahu, gannaaw bi mu ko déggee xam ko, fa innama ismuhu, niki bàkkaaram, dénk bàkkaar bay em ci dénkaane googu, ala alladina yubaddiloonahu, ma ngi war ña ko doon weccartaan ci kaw lu dul yoon. Inna Allaha, Yàlla nag, samiun, ku dégg la waxi ki doon dénkaane li mu wax, alimun, ku xam la ki dikk gannaawam ki ñu doon bataleel la mu def. Xam na, dégg na waxi kee, xam na li kii def, te it da koy fay. Fa man xaafa, ku jàq, min muusin, ci kiy dénke, kiy bëgg a dee di batale, ku ca jàq jana fan ak jeng gu mu jeng nag wàcc dëgg, dégg nga, jana fan maylan anil xaq, jeng walis dëgg, te dafa ko teyul bon, moo tax ñu di ko wax jana fan. Aw isman, wala mu ragal ci bàkkaar, te mooy mu jeng te tey ko nag, te mooy mu dem bëgg a joxe lu ëpp sulusu alal ja. Nee na ku ca xam loola, fa aslaxa baynahum, mu defar seen diggante, mu ne ko waay du noonu, yow itam soo dee ne bul dénkaane lu ëpp sulus nangam ak nangam, yow itam loolu jaaduwul, dindi ko ca. Nee na kooka la mu def baax na, kooka falaa isma alayhi, bàkkaar waru ko ci yooye, yoon la ca war am, waaye waru ci am bàkkaar, ndax kii da doon bëgg a jàdd yoon, mu fexe ba dindi ko ci. Inna Allaha gafurun rahim, Yàlla ku mën jéggale la, ku yërëme la. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam, farataal nañ ci yéen koor, jëkkewu leen ko nag, kama kutiba ala alladina min qablikum, ni ñu ko daan farataale woon ci gaañi leen fi jëkkoon ci yeneeni umam, ci yeneeni addiyaan, daawoon nañu am ay koor, yéen it nañu daan farataale ci ñoom, yéen it farataal, laallakum, ndax yéen kat, tattaqoona, ngeen di wattandiku mooy Yàlla. Loolu junj la ci faida bi gën a rëy ci faiday koor, dana maye taqwa, ndaxte day damm bànneex, da koy faiblesal, néewal ko doole. Te bare na ci xeetu mooy yoo xam ni ci bànneex lay jaar, te bànneex yemul ci diggante góor ak jigéen rek, déedéet, bare na xeetu mooy Yàlla goo xam ni bànneex a ko andi, moo xam bànneexu alal la, moo xam bànneex bu nekk ci alal dana tax a rey bakkan ndax alal. Kon nag koor day damm bànneex. Ay yaamante ma ngi nekk nag mbir mu doon ay bis rek, maadudaatin, yu néew. Yi nga arab bu la nee nangam maaduda, mooy lu néew, xalaa'il yu néew la ci jublu. Lu doon cosaan ci loolu, xam nga loolu lu néew la ñu mën a wàññi par benn benn. Wa illaa bu ñu la indil woon angaaru gerte fii, da nga dikk di ko wàññi par benn doom sax du ko man, dafa néewul. Moo tax bu ñu nee maadudaat lu ñuy wàññi, mooy bi maanaa lu néew rek. Xam nga ni fanweeri fan bariwul, te moo ëpp, moo gën a bare ci koor. Maadudaatin yu ñu lëm, maanaa yu néew, bi adadin maalum, te mooy wa shahru ramadan. Fa man kaana, te ku nekk, minkum, ci yéen ñi ñu farataal koor ci ñoom, ku ca nekk nag, maridan, di ku feebar, Aw ala safarin, wala mu nekk ci tukki, mu daal di gis yërmandi ci Yàlla amee ak njéggalam. Kon lu koy war, fa iddatun, war na mu jàpp beneen lim bu tol na lim mi fan yi mu dog, ma yoo xam ne min ayyaamin uxar, ci yeneen bis yu bokkut ak koor gi, ca la koy war. Loolu yërmande Yàlla la, woyofalam la. Wa ala alladina yutiquunahu, war na ci ñi nga xam ne duñu ko mënati, ndax ke yutiquunahu ji maanaa laa yutiquunahu li yastaqima al kalaam, ñi nga xam ne duñu ko mën, mbaa coono bu jéggi dayoo lañu koy mëne. Ndax ataaqahu kat arab du ko wax lu dul ci loo xam ne jafe na. Bu ne laa yutiquhu wala ah fulaanu de ataaqahu, maanaam def na ca tout carte carte ba mën na ko, loolu mooy ataaqahu. Waaye wuute naag istataahu dong. Istataahu moom mën na doon ci lu woyof, istataatu an arfaa hada sikina kaza wa kaza, waaye ataqtu an arfaa hada sikin, kenn du wax loolu. Ñun de paaka lan la ba nga naan ataqtuhu, te nga ne rek istataatuhu mu ngo. Wa ala alladina laa yutiquunahu, duñ ko mën daal, feebar a tax mbaa mage mbaa yooyu nga xam ne yaakaaruñu ne feebar bi dana wër, wala xas na màggat fu am ñàkk doole koor, ku ne xam ne dootu ko am, kooku war na ci fidyatu taamu miskin, jot koor ga lu mu koy jotee leel miskin mudd bis bu ne. Faman tatawwa xayran, ku coobarewu def lu baax, mudd bi ñu waxoon mu yokk ko, seebo sax yaari mudd ci coobare moo ko man, ak fa huwa kon loola coobare ga xayrun lahu, aw yiw la ñeel ko, day yokk tuyaaba. Dafa ni dog gi dagan na, waaye wa an tasuumu, su ngeen wooroon, bu fekkee mën ngeen ko woor ga nag, li dog gi dagan dagan, woor gi xayrun lakum, moo gën ci yéen. Dog gi dagan na bi nga xamee ni dagan, waaye teewul nag soo ko mënee woor te koor gi àndul ak lor gu metti kat moo gën. Wa an tasuumu xayrun lakum. Musaafir beet noonu. In kuntum taalamuuna, su ngeen xamee ni moo gën, def leen ko. Shahru ramadana, weeru ramadan, ladi, weer wi nga xam ne unzila fihi alquranu, ca la ñu wàcce woon alquran, jumlatan min allawxi almahfuz ila alsamaai dunya fi leylati alqadri. Nee na benn la ñu wàccee alquran ci lawxul mahfuz, te place ba Yàlla xam ca kaw la nekk. Lawxul mahfuz bind nañ ca luy lu am ak luy am ba kera mujju aalam bi. Nee na ñu wàccee ca alquran ba ci asamaan dunya laylatal qadr. Gannaaw ga nag ñu di ko jël ci fu ñuy wax baytul maamur, ñu di ko fa jële morso morso ala xasabil waqaa'i, diiru 23 at. Hudan, mu nekk luy gindee ci cànkute, linnaasi, ñeel nit ñi, lu leen di gindi la. Wa bayinaatin, tey aaya aaya yu leer yu bir, minal huda, ci gindeegu Yàlla di gindi mbindeef yi, yahdi ila alxaqi min al ahkaam. Wal furqaan, ak it mooy luy taqalee dëgg ak lu dul dëgg. Fa man shahida, kon ku teewe, minkum ci yéen, ashahra, ci weer wa, nekkul musaafir, kon falyasumhu, na ko woor. Man shahida, man xadara, lam yaxib, nekkul musaafir, kon falyasumhu. Wa man kaana maridan, ka doon ku feer nag, aw ala safarin, wala ci tukki la ne, kooku li ko war ba tey, fa iddatun min ayaamin uxar, war na ci moom muy wut li mu bés yu toll na yi mu wóorul. Waaye kii tukkeet xam nga ni moom wa an tasuumu xayrun lakum. Ndax ruxsa dana am boo xam ni waajiba la, ni ki lekk medd, ki nga xam ne bu ko deful dee, ndax lekk meddam gi du ruxsa? Ndax ruxsa boobu dagan la? Déedéet. Ndax lu ñu sopp la? Ëpp na loolu, déet, waajib la. Su ko deful ma ngi ci mooy Yàlla, ndax day bëgg a xaru. Kon boog ruxsa dana nekk waajib, dana nekk itam boo xam ne dañ ko sopp, du dëgg. Am na ruxsa boo xam ne dañ ko sopp, maanaa ñeenti rakka di ko julli ci sa voyage, julli ñaari rakka ko gën a woyof, kon ruxsa la, te it lu ñu sopp la, maanaa sunna la. Am na ruxsa boo xam ne xilaaful awlaa la, gënu la daal, ñàkkoon koo def moo gën, te mooy ruxsa dog ci safar te mënoon am dooley woor, du dëgg.
Kooku ruxsa la, waaye doggi nag xilaafu lawlaa la, ndeke wa an tasuumu xayrun lakum. Waaye ruxsa bu xaraam amut, am na bu waajib, bu mandoob, am bu jaayis, dégg nga. Yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Nee na Yàlla da leen a nambal yomb yomb ci seen diine. Wala yuridu bikum al usra, jub nammalu leen jafe-jafe. Wax na ko ci suuratu nisaa ci wal muxsanaat, wallahu yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu, wallahu yuridu, wallahu yuridu ay yoon. Boo fa demee danga ko ji yaa pour yombalal nu rek. Yàlla da leen a bëgg a yombal, dafa bëgg. Fii nag ne da leen a yomb, lu mu leen bëggal mooy yomb, bëggalu leen jafe. Loolu xéewal a ngoog goo xam ne mënuñu ko sant. Nee na wali tukmilul iddata, ruxsa boobu mu leen defal ci koor gi, wali tukmiloo ngir ngeen mottali al iddata lim ba fan ya ngeen dogoon, ngeen woor yu ni toll. Wali tukabbirullaha ngir mën a kabbar màggal Yàlla, ala ma hadaakum ngir li mu leen gindi ngeen xam xam-xami diineem, xam ay jaamu yinam, wa laallakum tashkuruuna ak it ndax Yàlla ngeen sant Yàlla ci loolu. Wa ida sa'alaka ibaadi anni, bu fekkee samay jaam laaj nañu la, nee na nag am mbooloo ñoo laajoon yonent alayhi salaatu wasalaam ci jullit ñi, ni ko sunu borom ndax jege na nuy dee ak moom wala sore na nu di ko woo bu kawe ci baat yu kawe. Nidaa u, nidaa u moom bu ñu ko waxee mooy woote baat bu kawe. Dëgg la, yaa fulaanu noo ko mën waxee nidaa la, waaye bu ñu nee naadaa la tax nodd ñu tudde ko nidaa u mooy wax yëkkati gi nga yëkkati sa baat ca kaw. Moom lañu ko ne aqaribun rabbuna fa nunaajiihi am baidun fa nunaadiihi, nu di ko woo ca kaw. Laay ji wàcc wa ida saalaka ibaadi anni, su ma la sama jaam yi laajee xamal ni leen fa inni man de qaribun ku jege laa, aqrabu ilayhi min hablil warid, sa xol jege na la waaye Yàlla la ko gën a jege. Moo tax yonent bi ba mu déggee saxaaba yi ñu jóge ca jihaadam ji di ñibbisi nag, saxaaba yi di sikkar sikkar tur Yàlla ba seen lamiñ kawe, mu ni leen ayuha nnaas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'uuna asamma wala gaa'iban innama tad'uuna samian qarib. Mu ni leen bu leen sonal seen bopp, ki ngeen woowu leen ku tax woowu leen ku sore, kuy dégg te jege ngeen di woo, kon bu leen ci sonal seen bopp. Neewu leen yelu leen wax ji, déedéet, waxul loolu, terewu leen xumbal, waaye dafa leen xamal ni pour lu gën a altaf, lu gën a noppale ci ñoom mooy lu doy doy na. Waaye nag tudd Yàlla jarul yëkkatee sa baat ba àddina sépp di ko dégg, aajuwu ko, waaye kenn neewu la loolu dafa araam na. Ujibu daawata daa'i, ku jege laa, damay wuyu woo ñaanu ku ma ñaan, damay wuyu wooteb aji woo. Bu la neexee firee ko ñaanuk aji ñaan. Ida daani, bu ma wooxee, bu ma ñaanee, kon le ñoom it seen waru gar fal yastajibu lii, nañu ma wuyu, nañu wuyu sama woote bi ma leen woo jëme ci topp Yàlla. Te topp Yàlla njëlbéen gi yoon wa ku ko bëgg a xam toppal yonent bi, man yuti rasul faqad ataa Allah. Wal yuminu bi, nañu ma gëm sax ci ngëm, laallahum ndax le ñoom yarshudoona ñu gindiku jëm ci fa seen njariñ nekk.
Uxilla lakum, daganalal nañu leen laylata siyaami ci guddi koor, daganal nañu leen arrafasu maanaa joti ila nisaikum, di sëy ak ñoom na. Rafas danañu ko wax, wax ju ñuy wax ci kanamu ay jigéen loo xam ne mbañum rus daal ak mukallaf, muskallaf war na ko rusa waxtaane, loolu danañu ko wax rafas. Moo ay li ñu nettali doon Ibnu Abbas ca yoonu ajwa, muy préparé julli, dem bay waaje julli, daal di wax benn baytu arab: nubitu an fatatan kuntu axtubuha uqubuha mithlu shahri sawmi fi tuuli. Benn waay ni ko: atarfusu fi lxajji?
Ya bna Abbas, nee na mu ne ko wayxak, arrafasu maa qiila inda annisaa, rafasu ila nisaikum, hunna libaasun lakum, ndax jigéen ñi ñu ngi deme na càngaay ci yéen, te nit du tàggoog càngaayam. Wa antum, yéen it, libaasun lahunna, yéen a ngi deme ni càngaay ci ñoom, te nit du tàngoog càngaayam. Ni nit di taqoog càngaayam ngeen di def ak ñoom, ndax bi maana kenn ku ci ne doo mën ñàkk sa moroom, danga ko aajowoo. Alima allahu annakum, Yàlla xam na ni yéen day kuntum taxtaanuuna anfusakum, nekkoon ngeen daan war seen bopp, daan joteeg ñoom ci guddi koor, te njël benn ga loolu dafa daganul woon. Kon nag ci ruxsa yi, ndax da daan def bu ñu dogee koo xam ne xas naa nelaw rek, la ko fa dale ba ca ëllëg sa daganatul mu joteeg jiga jébaram. Nee ñu nag Omar ibn al-Khattab ak kudul moom, loolu dal ko, mu dikk lay ko yonen nag, kon ko ni ko day def naa njuumte. Yàlla faf wàcceel foofule ni loolu sax daganalal nañu leen ko, ndax hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Alima allahu annakum taxtaanuuna anfusakum, Yàlla xam na ni da ngeen ci nax mbaa war seen bopp, bil jimaa'i laylata siyaam, fa taaba alaykum, mu faf leen nangul tuub, bala ngeen a jekki di ko tuub, mu faf leen nangul, ruxsa bi Yàlla la. Wa afa ankum, baal na leen it la ca paase woon, bi mu leen ko daganalale. Fal aana, kon léegi ba mu ko daganalee, baashiruhunna, man ngeen joteeg ñoom ci guddi googu, wabtaxu, te ngeen sàkku, maa kataballahu lakum, la leen Yàlla dogalal, dégg nga, la mu leen dogalal te mooy jote gi, wala la mu leen dogalal te mooy doom ja ngeen ca yaakaar. Wakulu washrabu, te ngeen lekk te naan continuer ci guddi lépp, xataa yatabayyana, ba mba te feeñ, lakum, ñeel leen, bir leen, alxaytul abyadu min alxaytil aswadi min alfajr, rëdd wu weex wa ci rëdd wu ñuul, te mooy melow fajar bu dee door a dikk. Min alfajri, kon bayaanun la lil xaytil abyadi, dégg nga, xaytul aswad min alfajr wala xaytul aswad min al leyl. Kon min alfajri ma ngi jokkaloog labyad, rëdd wu weex wi leeru fajar a ko def ci xibla bi, ci penku bi. Rëdd wu ñuul wi desitu guddi gi la. Xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswad min alfajr. Nee na nag Adiy ibnu Xaatim dafa dégg loolu, mu daal di wut moom yaari buumam, gu weex ak gu ñuul, dendale leen ci njël gi di xëdd rek, te ko mën a xàmmee ba bët set nag mu dem nag di ko wax yoneen, man daal boole naa sama ñaari xayt, waaye dem naa dem ci guddi gi mënuma leen a xàmmee. Mu ne ko innaka la aridu alqafa alaa tasmacuhu qaala min alfajr. Min alfajri dafay biral xayt bi mu jublu, rëdd wu weex wi mbaa nga ni buum gu weex gi min alfajri te mooy fajar. Mu ne ko yow nag yaa gàtt xel, dangaa déggul. Mu ne ko summa atimu siyaama ila leyli, gannaaw gi ngeen matal koor continué ca, tàmbalee ci fajar ba guddi dikk ba jant so. Wala tubashiruhunna, te bu leen di joteeg ñoom, wa antum, te yéen, aakifuuna, ngeen di way sax, fil masajidi, ci jàkka ya, ci yéeney li'tikaaf jooju nga xam ne ak jaamu Yàlla la ci sunna. Bu ngeen nekkee li'tikaaf ci masajid, kooku jigéen ku ca nekk su joteeg jigéen li'tikaafam yàqu. Tilka, atte yooyu ñu leen tudd, xududullahi, mooy yemukaay ya leen Yàlla yemloo, mooy ay digam ya nga xam ni kenn waru ko jéggi. Fala taataduha wala fala taqrabuha, bu leen ko jege. Loolu moo gën a xóot sax mu naan bu leen ko jéggi, ni mu wax ci beneen aaya ba ca kanam, fala taataduha, bu leen ko jàll. Mu ni lekk fala taqrabuha, bu leen ko jege. Su ngeen ko jegewul kon du ngeen ko jàll, ndax lixtiyaat gi nekk ñàkk a jege lu ñuy tere, nekkul ci dem ba àgg fa te ñu naan jàllu ko.
Kadalika, comme ni ñu leen birale loolu, yubayinu llahu ayati, noonu la leen Yàlla di birale ay ayam, noonu la koy birale linnaasi, ñeel nit ñi, laallahum yattaquun, ndax ñu mën a wattandiku yi Yàlla di araamal ci ñoom. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, seen alal yi ci seen diggante bu leen ko di jéem a lekk ci anam gudul gu yoon, bu muy nax, bu muy xas bu fëkk, bu muy leneen, bu leen ko di lekk ci niin, ci xaraam shar'an, moo xam sàcc wala xas wala leen. Wala watudloo biha, te bu leen di sànni seen alal yooyu di ko yóbbu ilal xukkaami, ci attekat yi, di leen ko neexale. Pour lan? Li taakuloo, ngir ngeen mën a gañ, mën a lekk bu ngeen atte woo, neexal yi tax ngeen mën a gañ fariqan, ab taifa, ab parti, min amwaali naasi, ci alali nit, bilismi, mbir mu muy ànd ak bakkaar. Fexe ba neexal kii atte ba mu daggal la loo xam ni du sa àq, soo ko lekkee kooku bakkaar la. Wa antum taalamuuna, te yéen ngeen di xam ni ci ay caaxaan ngeen. Yasalunaka, danañu la laaj yow Muhammad, anil ahillati, ci weeri hilaal yi, lima tabdu daqiqatan summa tazidu xata tamtali nuuran summa taudu kama badat wala takunu ala xaalatin waxidatin ka shams. Waaw, nee na dañu ko laajoon weer wi lan moo tax bu dee feeñ ni day doon rëdd wu sew, di yokk, di yokk, di yokk ba fees dell doon ab rond, dellooti di wàññiku, di wàññiku, di wàññiku ba doon rëdd wu sewati na mu tàmbalee woon ci catal weer. Nee ñu looloo taxoon ñuy laaj. Suyuti yu nag miim na ko, nee na loolu taxul woon ñuy laaj. Kontar na ña ko doon wax. La mu gën a kontar nag, ñenn dañu wax ni baat ba ko ci gën a naqari mooy la benn waay ni li annahum laysu muttaliina ala daqaiqi ilmi al hay'a. Leen nag Suyuti yu jàjje na ci Uqudul Jumaan, wax ca lu bare bare bare, ni moom sax anam gi mu ni moo taxoon saxaaba yi di laajte lu googu, lu tax muy sew ak rëy, nee na taxul woon ñuy laajte. Wax fa na fa yeneeni anam. Qul, waxal ni leen, hiya, moom de, mawaaqiitu, ay waxtu la yu ñuy xamee, ay waxtu la linnaasi, nit ñi, maanaa ci ixtilaafam gi muy wax, feeñ di sew ak di làqu yenn tàng. Nee na ci la ñu ci ngeen di mën a xamee waxtu yi. Wa illa, su fekkoon ni guddi wenn melo lay yor, du bu demee lu yàgg du ngeen xam fu weer wi war a toll diggante yi. Kon nag ixtilaafam diggam ak jant bi daal, loolu ca ngeen di xamee. Amaa loolu ñu doon laaj li ko def, lu yomba xam la ci jamono yu mujj ci ilmul hay'a kay. Jant bee koy def, juyanteem ak jant bi, seen jàkkaarloog seen bëgg a rombante moo indi loolu. Ndax lu jàkkaarloowul ak jant bi ci weer wi doo ko mën gis. Bu dee tuuta ci jàkkaarloog moom nga gis tuut, bu dee lépp a jàkkaarloog moom nga gis lépp. Loolu moo ko indi. Te ci digg weer wi rek la ñuy jàkkaarloo màkk màkk màkk, kii ne ca penku masalan, kee ne ca sowu màkk. Amaa ci njëlbeeni weer gi ak ci catal weer wi dañuy xaw rombante, ferasonte ndànk. La ca ferasu leeru jant bi nag ca pegg ba nga seen ko. Hiya mawaaqiitu linnaasi wal xajj, ñu di ci xamee waxtuy aj ak seeni waxtu yeneen. Moo tax mu ni linnaasi, ci seen soxlay bopp, walil xajji, pour seen soxla diine. Kon njëriñ weer wi boog, ixtilaafam boobu xikma la, te njëriñu nit ñaa ngi ci. Walaysa al birru, doonul aw yiw nag, nekkul yiw bi antaatul buyuta min zuhuriha, ngeen di jaare seen néeg, di leen jaar ca bët bët ca gannaaw. Nee na da daan def arab ci jaahiliya bu ñu armalee aj, ndax armal aj dañ ko daan def ci seen zaamaat nag. Ñu ne nag boo armalee aj dootoo jaar ci buntu néeg bi ba nga yeewiku, ñuy bënn ca gannaaw nee ba bunt bu ñuy jaar.
Loolee bi lislaam dikkee nag mu tere leen ko, ni leen du noonu. Loolu defee ni loolu aw yiw wu rëy la, mu ni leen loolu du yiw. Su ngeen bëggee yiw danaa leen ko wax. Walaysa albirru bi an taatu albuyuta min zuhuriha, walakin albirru, wala waa yiw kay ki ko bëgg, boroom yiw mooy kan? Man ittaqaa, ka wattandiku la yàllay tere, bañ a juyoo tere Yàlla, kooku mooy boroom yiw. Kon kay waatul buyuta min abwaabiha, néeg yi di leen ko jaar ci seen bunt ya ngeen ko aajo woon a jaar ba ngeen armalul, armal ak lu dul armal ñoo ci. Wattaqullaha, wattandiku leen la yàllay tere, laallakum, xëy na kon yéen, tuflixuuna, ngeen gañ. Ne aamal Xudaybiya, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ànd ak 1400 ci saxaaba, ñu bëgg a ziyaara ji Kaaba. Dikk ba jege Màkka lool ci fu ñuy wax Xudaybiya, dégg nga, mu dal di fa dal ak gaañi, bañ a bett waa dëkk ba. Mu yónni Sayyiduna Usmaan Ibnu Affan dem pour mu waxal ko waa dëkk ba, xamal ni leen jàmm nag moo ko indi, day siyaara si. Ba la mujj ca xisee ma ngi gën a gudde ci sóoratul Fath. Ñu gàntu nag ni ko daal li nuy d'accord daal nga dem ba déwén, nu d'accord ci nangam ak nangam, bu ngeen defee ñu bàyyi leen dëkk bi 3 fan, nun nu génn, su ngeen paree yéen it seen 3 fan ngeen génn, bu ngeen dee dikk bu ci kenn yor gànnaay, xanaa sa jaasi rek ci sa bar. Yonent jubóog yëfar yi ci ni ñu kilante, dégg nga, mu ni nag waqaatiloo, na ngeen xeex ak na ngeen xeex fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, pour kawel diine Yàlla. Ku ngeen di xeexal? Alladina yuqaatilunakum, ña nga xam ne ñoo xeex ak yéen, xeex leen ak ñooña. Wala taatadoo, te bu leen jëlgati di leen jëkk a tàkke xeex. Kon kay di ngeen leen di woo ci diine, dégg nga, suñu leen andilul ay ngeen waar leen, woo leen, suñu leen bàyyee ci jàmm. Amaa yéefar bi nga xam ne xeram la bëgg a jaamu nag ci kaw suufu Yàlla, kooku bu lislaam yoree dooleem du ko ca ba, da ko naan da ngay dikk ci diine lislaam ci. Su fekkee nag yaa ngi yoroon diine ju màggat ju yàgg joo defee ni ma ngi dox comme chrétien ak yahut, dégg nga, te nanguwoo caa jóg, jun la kon soo d'accord ak nun ci sart ba tey ñu bala ci sa diine, nga dëkk ak nun ci réew mi, yem ci sart yi ñu la yemloo, tey def sa participation, sa cotisation par at, li ñuy wax jizya ci wolof di ko wax galag. Waqtuluhum, na ngeen leen rey, xaysu saqiftumuhum, fu ngeen leen fekk, fu ngeen leen jekko. Wa axrijuhum, na ngeen leen génnee, min xaysu axrajakum, fa ñu leen génne woon, ñoo leen génne woon Màkka. Te itam kon nag yéen it loolu mën ngeen ko defante ñoom, fa ñu doon xeexee yéen, génnee leen fa ñu leen génne woon, ñoo leen génne woon Màkka, daan fa xeex ak yéen. Wal fitnatu, ak bokkaale, ashaddu, moo gën a tar, min al qatli, ci rey nit ca xaram ji. Kon xeex ca xaram ja bu waxtu wa jotee bu leen ci am lu ngeen di ragal. Xaram ji arab dafa daan ragal tuur fa deret ca jaahiliya naka jekk, waaye ci bi lislaam dikkee nag bu sabab ba jotee kenn dootu ko bañ. Kon Màkka bu ñu fa xeexee jullit, jullit na fa xeex ak ñoom. Wala tuqaatiluhum inda al masjid al xaram, maanaam bu leen xeex ak ñoom ca biir masjidul xaram, maanaam ci xaram ja daal. Xeex ak ñoom ci Màkka taxut xeex ak ñoom ci xaram ja nag, ndax xaram ji yaatuwul te li mën a tudd Màkka ci ay lu ca aju yaana. Wala tuqaatiluhum inda al masjid al xaraami lu dul xataa yuqaatilukum fii, lu dul ñoo fa xeex ak ñoom. Fa in qaataluukum, bu ñu xeexee yéen ci masjidul xaram, faqtuluhum, rey leen foofa booba. Kadalika, naka noonu la jazaa'ul kaafirina, ni Yàlla di faye yéefar. Fa in intahaw, bu ñu yemee bàyyi kéefar gi te kon dañoo tuub, fa inna Allaha, kon Yàlla, gafurun rahimun, ku jéggalekat la, yërëmekat la. Li anna al islaama yajubbu ma qabla, lislaam lu ko jëkkoon ci ñaawteef bu borom duggee lislaam loola dagg na, effacé na. Qaatiluhum xataa la takuna fitnatun, ba benn bokkaale bañatee am fii ci réew mi. Wa yakoona diinu, te diine nekk lillahi, ñeel Yàlla jaamu.
Na fekk Yàlla rek la ñuy jaamu, kenn dootu jaamu ay xiram. Fa in intahaw, bu ñu yemee bàyyi bokkaale googu, jaamu xiram yooyu, fala udwaana, ak jalgati dootu am nag kon, illa ala zalimin, lu dul ci ñay tooñ rek ñu fay leen seen jëf. Waaye ki nga xam ni moom yem na, bàyyi na shirk, tooñul kenn, kooku fala udwaana alayhi. Alchahru alxaraamu, weer yi nga xam ne nag moom la ñu xaraamaloon ni ji ca xeex, kooku moom itam bi shahril xaraam, muqaabalun bi shahril xaraam. Shahrul xaraam ni ngeen ko war a bàyyee bañ ca xeex, ñoom it noonu la ñu ko war a bàyyee. Kon nag bu ñu xeexee yéen ci shahrul xaraam, xeex leen ca ak ñoom. Alchahrul xaraam bi nisbati lakum muqaabalun bi shahril xaraam bi nisbati lahum. Alchahrul xaraam bi shahril xaraam, weeru xaraam moog weeru xaraam a yam ci yéen ak ñoom. Buñ ca xeexee ak yéen, xeex leen ca ak ñoom. Wal xurumaatu, xorma ya, qisaasun, maanaam lu ñu yemale lay doon, yuqtasu bi misliha idan tuhikat. Suñu xottee jenn xorma, aywa, kooku day daldi dagan ka xotti ormay, waaye ñu xotti ormaam lu tol noonu, comme ni ñuy qisaase. Fa man i'tada alaykum, ku jalgati ci yéen, te mooy rey ci xaram ji, faatadu alayhi, maanaam fay leen ko la mu def. Ñu tudde ko li'tidaa, ndaxte li'tidaa mooy sababu jazaau li'tidaa. Kon tudde payu li'tidaa, payu tooñ, nga tudde ko tooñ min baabil mushakala, ndax li tooñ di sababam moo tax mu ne ku la tooñ tooñ ko. Fa man i'tada alaykum faatadu alayhi, maanaam fay leen ko bi misli ma i'tada alaykum, waaye na doon lu tol na la mu leen jalgati te bu mu ëpp. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, te mooy ngeen yem ci fayu lu tol na lañu leen def, te bañ a jàll li ñu naan toññar bi ci wolof, ku ma tooñ ma toññar bi la, du njub, du adlu, dul insaaf. Waalamu, te ngeen xam ne anna Allaha maa al muttaqin, ma ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Ndimbalam daal ak jàppaleem jaam na fekk jaam ba nekk ci taqwa. Wa anfiqu fi sabilillahi, dépassé leen seeni alal ci topp Yàlla, ci jihaad, ndax jihaad alal lay laaj. Wala tulqu bi aydikum, te bu leen sànni seen loxo, ila tahlukati, ci alkande, maanaam bu leen bàyyi jihaad ba ngir bëgg bakkan. Su ko defee loolu mën na leen indil alkane, ndax seeni noon dañu leen di ëpp doole, rey leen, jël seeni alal. Kon yéen a indil seen bopp tahluka, mooy alkade, tahlukatul halaak bil imsaaki an nafaqa. Su ku ne teyee alalam ni du ko def ci jihaad ji, noonu yi ëpp leen doole, jekku leen, alak leen. Mu mel na yéen yéen a yóbbe seen bopp alka. Mu tudd ci nag al aydi, loxo. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, loo xam ne yaa ko yóbbe sa bopp. Arab bare na caa tudd ay loxo. Zalika bi ma qaddamat aydikum, maanaam yéen a ko yóbbe seen bopp rek. Li anna aksar al amal yuzaawalu bil aydi, li ëpp ci jëf ay loxo lañu koy karkaree, moo tax ñuy arab di tudd loxo foofu. Bi ma qaddamat yadaaka, yaa ko def sa bopp. Wa ahsinu, rafetal leen ci dépense yooyu wala leneen lu baax. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, yuhibbul muhsinin, dafa bëgg ñuy def lu rafet, mooy da leen di fay. Wa atimmu alxajja wal umrata lillah, da ngeen matal aj ak umra bu ngeen ca tabbee, def joxal leen àqam bu ci ne, def leen ko la mu war te wattandiku la muy tere. Fa in uxsirtum, suñu leen teree mën a joti ca barab ba ngeen di àggale seen umra ak seen aj, te mooy arabi Yàlla ji, su leen ay noon dogalee fi diggante bi, kon ba munu leen a dem, fa mastaysara, lu jàppandi, minal hadi, ci hadiya, loj leen ko foofa, te xam ni seenu jaamu Yàlla yéen mat na ci la leen ci Yàlla tegoon, ndax defoon ngeen ci la ngeen mën, ngeen yem foofa ba mbir may jàppandi aat. Noonu nag lañu jëfe woon amal Xudaybi. Wala taxliqu ru'usakum, bu leen wat seeni bopp, xataa yabluga alhadyu maxilla, ba hadiyu ba di àgg palaasam, xaysu yaxillu dabxuhu wa huwa makaanu al ixsaar inda Shafii. Shafii moom gis na ni fa ñu la tëyee ba mënoo jàll, foofa sa palaasu rendi la, nga rendi foofa sa ne. Su ko defee nga tasaare ko yàpp wa ca miskin ya nekk foofa rek.
Fa man kaana minkum maridan, ku doon ku feebar ci yéen, aw bihi adan min rasi, wala mu am gaañu-gaañu ci boppam ba nga xam ne moo xam lu ko lor ci boppam la, ni ki xaañ-xaañ boo xam ne fokk ñu war ko wat defar ko, wala teeñ yoo xam ni dana yegg ci ñu war a wat kawar googu ba tax mu wat, nee na kooku fa fidyatun, njot moo ko war, min siyaamin ci koor, aw sadaqatin wala saraxi ay ñam, aw nusukin wala jaamoo Yàlla deret ju ñuy rendi gàtt wala yooyu. Fa ida amintum, su ngeen wóoloo ay noon nag, te mooy noon ya nekkatul, dem na. Fa man tamattaa, koo xam ne dafa xéewoo bil umrati ci umraam, ilal xaji jëm ci aj, xéewlu la, ndax ñaari dox moo waroon a am, da nga waroon dox dem Màkka def aj, waroon a dox dem Màkka ci wàllu sunna def umra, nga dox nag doxu umra, def sa umra ba mu àgg, faf occasionné loola, xéewoo loola, dootoo dellu, nga daal di armale sa aj foofee ca Màkka ci masjidul xaram. Loolu noppale na torop. Kon yow xéewu nga bil umrati ilal xaj, sa umra gi tax na sa aj ji yomb. Bi nga xamee ni dem nga ba Màkka aj foofee ca masjidul xaram, daal di def li des ci aj rek, armal foofu def sa tawaaf, dox ba nga doon dox jóge sa dëkk ba dikk defoo ko. Loolu nag dana am muqaabil, te mooy hadiya day daal di war ki def tamattu. Fa man tamattaa bil umrati ilal xajji fa mastaysara min al hadi, lu ko jàppandi ci hadiya nag na ko def. Su dee gëléem baax na, su jàppandiwul nag baax, su jàppandiwul gàtt baax, moo gën a tuuti nag. Fa man lam yajid, koo xam ne amul hadi, na am badal lu koy remplace. Fa siyaamu salaasati ayaamin, war na ci moom mu woor ñetti fan fil xajji, ci biir fani aj yi ba mu armale ba bisu arafa di ñëw. Kooku na fa woor ñetti fan su fa xaje. Su fekkee ni xajalu fa woon, ayaamu tashriq yi atin, te mu woorit juróom-ñaari fan ñeneen, ida rajaatum, su ngeen delloo ñibbi ngeen woor. Su ko defee tilka ñett yu jëkk yooya ak juróom-ñaari asharatun kaamilatun, 10 yu mat sëkk la. Loolu kon 10 fan dana ko woor moom mi nga xam ne dafa defoon tamattu te amul nag hadiya mu. Dalika loolu hadiya boobu kan la war? Liman lam yakun, ñeel ki nga xam ne nekkul ahluhoo njabootam, xaadiril masjid al xaraami, di ñu teew ñu dëkk fa Màkka. Ñi nga xam ne daal dëkkuñu ci Màkka, xanaa doxandeem lañu waroon, ñoom ñooy ñi waroon a def yaari dox yooyu. Su ñu defee tamattu benn doxu umra bi rek ñu occasionné ci aj, ñoom lañu gàll loolu. Amaa ki dëkk Màkka nag, kooku moom bu defee tamattu am du tax hadiya war ko. Te boo ko seeteet kooku dafa dëkk ci Màkka ba noppi. Kee nag mu nga dëkkoon ca réew yële, waroon a dox ñaari dox yu metti yooyu, benn bi rek la dox, occasionné ci ajam. Mooy moo tax mu ni ki mu war mooy ki nga xam ne dafa dëkkul ci Màkka. Ki fi dëkk moom hadiya boobu du ko war. Wattaqullah, ragal leen Yàlla ci la muy leen di santaane ak li mu leen di tere. Waalamu, te ngeen xam ne anna Allaha nak Yàlla kat sadidul iqaab, ku tar am mbugalam la ci ku wuuteeg santaaneem. Alxajju aj nag waxtoom ashhurun ay weer la, maalumaatun yu ñu xam, kori ak diggi zulqaada, shawwal, zulqaada wa ashru layaalin min zil xijja wa qiila kulluhu. Fa man farada, koo xam ni farataalal na ca ci boppam fiihinna alxaj, te mooy armal na ko. Soo xasee armal léegi aj ji bu dul woon farataat, soo ko xasee armal léegi farataal nga ko ci sa bopp comme umra, ndax mënoo armal ba yeggal deeti ko bàyyi te yàggale woo, kooku doo ko sañ. Kon fa man farada, ku farataal aj ci boppam foofa te mooy armal ga, fala rafasa, bu mu ca def booloo jigéen, wala fusuuqa, bu mu ca def benn mooy ay mooy Yàlla, wala jidaala, bu mu ca def xuloog coowoo fil xajj ci aj yooyu warul am ci aj yooyu, tere nañu leen. Wa ma tafalu min xayrin, leneen lu ngeen def ci yiw nag, da ngeen a saraxe seen alal ak yooyu, yaalamuhu llahu, Yàlla day xam loolu, bi maanaa da leen koy fay. Loo def ci lu baax Yàlla xam na ko, xam nga ni mooy dala koy fay rek.
Wa tazawwadu, na ngeen yóbbuloo lu leen mën a àggale fa ngeen jëm ci seen tukki, te bu leen wóoloo ndimbalal doom aadama yi ndeem am ngeen ca pexe. Fa inna xayra zaadi, lu gën ci yóbbal mooy at taqwa, loola lu la tee mën a, lu la taxa mën a wattandiku may ma, may ma, sarax ma, sarax ma. Wattaquuni, ragal leen ma, wattandiku leen samay tere, yaa ulil albaab, yéen ñi woroomi xel. Waaye ki nga xam ni ma ngi ci mooy boroomam te tiitul, kooku ku defe ne boroom xel la danga koy nax. Yéen ñi boroom xel, ragal leen ma, wattandiku samay tere. Laysa aleykum junaaxun, benn bàkkaar amu leen ko yéen ñi ci seen biir aj gi, an tabtaxu, ci ngeen di wut, fadlan, aw wërsëg, min rabbikum, bu leen seen boroom wërsëgale wërsëg bu jóge ci moom ci commerce bi ci aj gi. Loolu benn bàkkaar nekku ca. Dafa amoon ñu ko daan sib, daan ko bañ a def, defe ni dara da caane ci lu bon. Laay ji xamal leen ni nag aj jaamu Yàlla gi tere dàqoontewul ak ngeen jaarale fa sabablu ci wërsëg wi Yàlla yi jox. Fa ida afadtum, bu ngeen àndandoo jañu, te mooy daldi dikke benn, wàgge benn, min Arafat, jóge Arafat, gannaaw bu ngeen taxawee Arafa ba mu mat, bu boobaa fadkurullaha, tudd leen Yàlla. Dégg nga, bu ngeen xëyee ci Musdalifa, na ngeen tudd Yàlla di wax labbayka, tahlil ak du'a. Dégg nga, fadkurullaha inda al mash'ari al haram, di fa sabba, di fa ñaan, nga nekk foofu. Nee na ci masharul haram, montagne bu nekk ci catal Musdalifa. Dégg nga, yonent taxaw na fa di ñaan, di woo Yàlla ba bët set wecc wecc wecc, ci doj woowu. Moo tax xujaaj yi waruñu ko bàyyi, taxaw masharul haram. Ulamaa yi wuute nañu ndax ci waajibaati aj la bokk wala ci sunna yi ndaw yi la bokk. Wadkuruhu, tudd leen Yàlla, kama hadaakum, ngir li mu leen gindi ngeen xam seen manasiki xaj, seen mbiri diine. Aywa, kon ngir loolu, kama hadaakum ay li hidayatihi iyaakum. Kon wa in kuntum, ndax nekkoon ngeen, min qablihi, la jëkk gindeeg Yàlla googu, nekkoon ngeen la min addaalliina, bokk ci ñu réere mbiri diine, xamu leen woon fu mu féete. Summa afidu, gannaaw ga yéen Quraysh nag, na ngeen wàgg àndandoo jóge Arafa, min xaysu afaada naasu, jóge fa nit ñi di wàgge, te mooy ca Arafa. Te moom kon da ngeen di taxaw Arafa ànd ak nit ñi, ni ngeen di def ñu daan ko def ca bu jëkk, ne sang nag ci peggu xaram bi. Suñu demee ba jub Arafa, ñu ne nun ahlu xaram du ñu génn xaram ji, fii la ñuy defe sunu wuquuf ci biir xaram yi Màkka, pegg sës ak Arafa. Te loolu du mën a baax, ndaxte Arafa bokkul ci xaram ji, waaye ñoo bokk borno dig wi fi xaram ji yem képp, foofu la kii tàmbale. Ñoom nag bu ñu mësee di aj, bu ñu dikkee ba xaram ji bëgg a jeex, nun ñu nun ahlu xaramillaahi, nooy waa xaramu Yàlla bi, duñ ko génn di taxawi feneen. Alquran dikk tere leen ko ci sharia ab lislaam bi, ni leen summa afidu min xaytu afaada annaas, di leen wàgg départ fa nit ñi départ, te mooy jóge ci Arafa dugg ci xaram bi. Soo jógee Arafa rek, booy dugg Musdalifa yaa ngi ci xaram bi, waaye Arafa moom boo ca nee génn nga xaram bi. Afidu min xaytu afaada annaas bi an taqifoo biha maahum, wa kaanu yaqifuuna bil Musdalifati tarafuan an il wuquufi, yaquluuna nahnu ahlu xaramillahi fala naxruju. Astaghfirullaha, jéggalu leen Yàlla seeni bakkaar. Inna Allaha, ndax Yàlla kat, gafurun, baalkat la ñeel ñi gëm Yàlla, rahimun, ku leen yaram. Fa ida qadaytum manasikakum, bu ngeen defee seeni ibadaati aj ba pare, manasik ibadatul xaj, te mooy sànni ngeen jamra aqaba, def ngeen tawaaf lifaada, ba léegi nekk mi nan ay guddi rekk a leen dese, léegi àggale ngeen seeni manasik. Kon fadkurullaha, na ngeen di tudd Yàlla, di kabar, di ko tagg, ka zikrikum abaakum, comme ni ngeen di tudde seen bàyyi di ko damoo. Dégg nga, naan bu seen aj mase ak la jëkk lislaam, bu ñu ajee ba yeggal arab yi daje, man maay sëtu diw, maay doomu diw, di ku nekk di damoonte ci askan. Mu ni Bu ngeen àggalatee tudd leen Yàlla, dégg nga, comme ni ngeen di tudde seen maam yi, aw ashadda dikran, wala sax mu gën a tar ni ngeen di tudde seeni maam, ndax Yàlla moo ko gën a yelloo. Man araada an ya'tazza falya'tazza bil islaami la bil aabaai. Fa min annaasi man yaqulu rabbana aatina, Yàlla na nga nu jox sunu wàll fi dunya, ci àddina. Nee na bu ñu ko joxee la mu doon ñaan ci àddina, yem ca ci àddina rek la doon ñaan. Wa maa lahu, ñeelul kooka, fil axirati, ci àlaxira, min xalaaqin, benn cër beneen. Wa minhum, am na ci nit ñi ku gën kooku, man yaqulu, kuy wax naan rabbana aatina, Yàlla na nga nu may, fi dunya, ci àddina si, xasanatan, ak xéewal, wa fil axirati, Yàlla na nga nu may ci alaxiraat, xasanatan, xéewal. Wa asaabu fi zalika, ñooñu ñoo jot sawaab, ñoom ñi ñaan àddina, ñaan alaxira. Waqinaa, ñu ne Yàlla na nga nu fegal azaaba naar, mbugalu safara, nu bañ caa dugg. Ulaika, ñooñu, lahum, ñeel na leen, nasibun, ab cër ci yool, mimma kasabu, ngir lañu fàggu ci jëfi aj ga ak ñaan yu baax yi. Te wallahu sariul xisaab, Yàlla ku gaaw regle la. Mbindeef yépp dana leen regle ci tollu ni genn wàllu bëccëg ci bëccëg yaa dina 6 aar. Li xadiisin warada fi dalik, am na xadis bu wax loolu. Wadkurullaha, tudd leen Yàlla bu ngeen dee sànni jamaraat, allahu akbar, xeer wu ne, fii ayaamin maadudaat, ci ay bis yu ñuy wàññi, mooy ñetti fan yi topp ci tabaski, ayaamu tashriq al thalaatha. Fa man taajala, da fekk ku gaawtu nag ba munula ba négul ñetti fan yi Minan, mu gaawtu ci daal di dem jóge Minan fii yawmayni, ci ñaari bëccëg rek, sànni na ñaareelu bisu tabaski, sànni ñetteelu bisu tabaski, di doon ñaari fan ci ñaari fan yi Minan, sànni na ko te gaawtu bugg faa yàgg, fala isma alayhi. Ku gaawtu yem ci ñaari fan yi amu ca bàkkaar, loolu sañees na ko. Waaye nag na fexe ba génn lépp liy Minan balaa xudoodi Minan, na ko génn balaa jant so. Su ca nekkee ba jant so nag, fokk day fanaanaat, ëllëg mu yenduwaat ba waxtu tisbaar mu sànniwaat, door a sañ a ñibbi. Wa man taaxara, ku yéexantalu, ku gaawantuwul ba amaat fa guddi ñetteel ak sànni bisu ñetteel, fala isma alayhi, amul bàkkaar. Yooyu yaar lu ci waay def, hum muxayyaroona fi kulli dalik. Nee na nag li mu ne nag bàkkaar du ca am, ku tax ñu di ko wax? Liman ittaqaa, ñeel na ka doon ragal Yàlla ci ajam, ndax kooku fil xaqiqa mooy ki aj. Amma ki aj te àndul ak taqwa ci aj ga, lu ko neex def, kooku fil xaqiqa doonul ku aj, ku doon doxali ay bànneexam la. Wattaqullaha, wattandiku leen Yàlla, la muy tere ragal leen ko. Waalamoo, te ngeen xam ne, annakum, ni yéen kat, ilayhi tuxcharoon, ci Yàlla dong lañu leen di fa nga dajale jëme, du keneen, ci àllaaxira, te da leen di fay seeni jëf fii ci àddina. Wa min annaasi, am na ci nit ñi, man yujibuka qawluhu, koo xam ne waxam da lay yéem, da nga koy naw bu dee wax, fil xayaati dunya, ci dundu àddina bii. Waaye day boo demee àllaaxira doo ko naw, ndax li mu doon wax fii wute naag pas-pasam, te àllaaxira pas-pasa fay jëriñ. Wa yushidu llaha ala ma fi qalbihi, mu nekk di seedaloo Yàlla li ci xolam. Waat na ni moom li mu wax moo nekk ci xolam, mu di ko waat. Waaye waaye loolu bu nangam laa gëm nangam bu ajoo waat, defe naa wóorul de. Te nga jëf-jëf jur ko tegtale, nit ñi mujj ni ah, kii def nii gëm na Yàlla, waaye giñ naa ni man sama xol wóolu na. Ah, wa huwa, te moom kat mu ngi seedaloo Yàlla ni li ci xolam, ni moom dëppoo naag ni mu waxee, te fekk aladul xisaam, moo gën a tar xuloo ci ñiy xuloo, shadidul xusumati. Ladat mooy shiddatul xusuma. Aladdu fa huwa aladdu, ladida arrajulu fa huwa aladdu, maanaam ladda fala budda min al idgaam. Ladda arrajulu yaliddu fa huwa aladdu, yaladdu, ladda arrajulu yaladdu fa huwa aladdu, wa hiya laddaau, ay shadidul xusuma. Kooku nag waa ju ñuy wax Axnas Ibnu Shariq, kaana munafiqan xulwal kalaam. Axnas Ibnu Shariq munafiq la woon bu neex lamiñ, bu dee wax ak yonent day giñ ni ko man gëm naa la te sopp naa la lool. Yonent bi di ko xëcc, di ko jegeel ci boppam, Yàlla fenloo ko ni lay wa min annaasi man yujibuka Qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi te wa huwa aladdu alxisaam. Nee na mu romb nag benn tooluwaay ak ay mbaam yoo xam ni jullit yi ñoo leen moom, mu daldi lakk tool ba, rey mbaam ya ca guddi daw. Yàlla nettali Laxnas Ibnu Shariq munaafiq bi. Wa ida tawalla, bu dëddee, bu jógee fii fi yow, saa muy dox fil ardi ci suuf, li yufsida fiha, pour mu yàqati ca, wa yuhlika alxarsa wa nasl, muy yàqate mbay yi ak jur gi, min jumlati alfasaad. Wallahu Yàlla laa yuhibu alfasaada, du bëgg ak yàq, du ca d'accord. Wa ida qiila lahu, buñ ko ne ittaqillaha, wattalikul Yàlla ci li ngay def, axasatu dal koy jàpp al izzatu jomlu, ana fa rëylu xamiya, mu dal di ko jàpp bilis meeg bakkaar. Bakkaar bi ñu ko wut naa wax naan ko nang ko wattandiku, buñ ko ko dee tere mu faf jomlu. Waaye fa xasbuhu jahannam, safara mooy li ko doy ci fay. Wala bi sal mihaad, ndaw lal bu bon mooy lalu safara. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah. Kooku wuute na kii. Am na ci nit ñi man yashri nafsahu, kuy jaay boppam, yabzuluha fi taatillah ibtigaa mardatillahi, ngir sàkku ngërëmu Yàlla. Mooy Suhaybu ar-Ruumi, Suhaybu ar-Ruumi. Nee na mushrikoona yi ñoo ko won lu ne, dégg nga, mu gàddaay dem Madina, bàyyi leen alalam ak yépp, ni leen kon ngeen jël ko, man maa ngi dem ak sama diine. Yàlla ni kooku nga xam ne alalam ja attan na ko ñàkk ngir rawale diineem, kooku moom la ni min annaas man yashri, kuy jaay nafsahu ibtigaa mardatillah. Wallahu Yàlla raufun bil ibad, ku ñeewante jaamam yi la. Kon Suhaybu moomu dara ca bokk. Ñeewante gi moo tax mu gindi leen, jëme leen ci li nga xam ne moom la leen di gërëm. Abdullahi Ibnu Salaam ak ay saxaabaam, gaa yi àndaale yahudam, ñoom ñit tuuboon nekk jullit, bokk ci saxaaba yi. Ñu ngi doon màggal, des ci màggal bisu sabt, gaa yi samedi bi doon ci seen cosaanu diine yahud. Dégg nga, bi ñu nee ci lislaam it bëgguñu woon daal gëléem gannaaw lislaam. Yooyu ay desit yahudiya la woon. Yàlla wàccee ci ay laaya pour fóot desit yooyu. Yaa ayyuha alladina amanu, te Abdullah Ibnu Salaam yaag say asxaab ci ngeen bokk, udxuloo, dugg leen fi salmi, ci njébbalug lislaam, ci diiney lislaam, kaafatan min jamii sharaayihi, bu leen desal dara, jëfandikoo leen gëléem, bàyyi leen màggalu sabt, yem leen ci bisi lislaam yi, iidaahu. Wala tattabiu, bu leen di topp xutuwaati cheytaani, ay ñall ñallaani cheytaan, yoon yoonaanam yi muy rëdd di ko dendaleeg yoonu Yàlla wu mag wi. Innahu moom kat aduwun mubinun lakum, seen noon la bu tar ak noone. Fa in zalaltum, su fekkee da ngeen a jeng bañ a dugg nag ci lislaam lépp lépp, bëgg ci am lu ngeen di desal. Fa in zalaltum, su fekkee da ngeen a jeng ani duxooli fi jamii sharaayi'i lislaam, am lu ngeen di desal, min baadi ma jaatkumul bayinaat, gannaaw bi nga xamee ni paro yu bir dikkal na leen jóge fa Yàlla ak yoneen ni lislaam rek mooy diine xaq fi jamii sharaayi'i, amati lu ngeen di desal gannaaw ga. Kon faalamu, xam leen ni anna Allaha, ni ki Yàlla, azizun, ku not la, dara kenn mënu koo të, kenn mënu la bañ am mbugalam, xakimun, ko xereñ la ci li muy def. Fa in zalaltum, bu ngeen juumee jeng, min baadi ma jaatkumul bayinaat, gannaaw ba ngeen amee pro yu bir ni mboolem sharaa'i lislaam xaqun min indillah, faalamu, kon xam leen ni anna Allaha azizun xakimun, ku not la te kenn du ko të, xakimun, ku xereñ la ci li muy jëf. Foofu le nag nee nañu da amoon benn waay nag boo xam ne mu nga jóge ca digg àll ba, xamul fu ñuy jànge alquran, dégg ñenn ñu naan yonent bi Yàlla wàccee na ci moom téere bu ñuy wax alquran, xamu ci dara, ab nitu àll badiye, waaye arab piir la de, dégg nga, malak ak arab ma ngi ci moom. Mu dikk nag ci amsaar yi, dëkk yu mag yi, dégg benn jullit buy jàng alquran fii, def nag waa joo xam ne njàng ma juum na ca, daal di ni fa in zalaltum min baadi ma jaatkum albayinat faalamu anna Allaha gafurun rahim. Nitu àll kooku daal di ni moo in kaana hada kalaamullahi fala yaqulu hakada. Ah, loolu de bu dee mooy wax Yàlla ji ñu ni moo ko wàcce, Yàlla du ko waxee noonu.
Xafuuru rahimu ji mu teg ci, ndax xafuuru rahim, fa in zalaltum, su ngeen juumee, min wàcc yoon wi ñu leen teg, min baadi ma jaatkum bayinaat faalamu, xam ne an Allah aziz, moom mu juum ne kon na ngeen xam ne Yàlla jéggalekat la, yërëmekat la. Waajane nag loolu bu fekkee mooy wax Yàlla, Yàlla du ko waxe noonu te jàngul alquran. Ñu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ni alxakimu laa yadkuru almaghfirata inda dambi li annahu igraun alayhi. Mu ni xakim du tudd njéggal ci gannaaw foot, ndax kon xiir ca nit ñi la. Su ne bu ngeen tooñee buur bi na ngeen xam ne buur bi jéggalekat la, nee na kooku dafa xiir nit ñi ci tooñ, Yàlla du waxe noonu, ndéem loolu wax Yàlla. Ñu seet ndeke waajaa juum. Kooku ci dégg gu mu dégg waxu arab ak ñaw yi nga xam ne Yàlla binde na ko nag arab ci seen xarixa xaraaix ak seen malaka, foofu foor nañu fa trop, ak seen lamiñ yooyu arab foor nañu fi torop ci seen saliqa, seen malaka, seen kaddu foor nañu ko. Ni ñu ci foore woon bu jëkk, foore wuñu ko ci liggéey ki loxo, métier ouvrier fooruñu ci woon. Xeet wu ne nag ñaare am na lu ñu gën a feeñe. Xadis ba wax ni nee ñu alxikmatu fi thalath, fi alsinati al arab wa fi admigati al yunan wa fi aydi siin. Xikma Yàlla bind na ko ci yëpp langu arab, lamiñu arab. Ay xikama ngi ci yoo xam ne doo ko fekk ci beneen langue ci àddina. Wax moom ñoom la ko Yàlla jox. Piiru wax, sangu wax yépp mooy lisaanu arab. Fa mu mën a àgg ak wax benn langue mënu ko ci langue àddina yi. Ak lan? Admigatil yunaan, yuuru grec, maanaam xelum grec, grec yunaan. Ñooñu ñoo génnee ay philosophe yu ngande yu jëkk yi, ñoo génnee fent fànnu mantiq ci seeni xel. Kookoot loolu dëggal na li mu ni yóori boppi yunaan grec Yàlla def na ci. Ak lanati wa fi aydi siin, ak ci loxoy siin, siin waay xaral ak loxo. Seetal loolu ba yonent ne ci kaw suuf. Yàlla def na ñett ay xikma, yett xikma ci yett, ci lamiñu arab, ci yóori grec, yóori grec maanaam seeni xel, ak ci loxoy siin, siin waay. Ba léegi àddina yépp a yéem xaral ak siin waa ci seen muxtaraati bopp yi ñuy def. Fa in zalaltum min baadi ma jaatkum albayinat faalamu anna Allaha azizun hakimun. Nitu àll ka arabu àll ba ni in kaana hada kalaamullahi fala yaqulu hakada. Ñu ni ko walima? Mu ni li anna alxakima la yadkuru almaghfirata aqiba zambi li annahu igraun alayh. Ñu seet ndeke wax na dëgg, waaja moo jum. Hal yanzuruuna, duñu fi xaaru ñi nga xam ne nanguwuñoo dugg ci lislaam kaafatan, illa an yaatiyahum, lu dul bu leen dikkalee allahu Yàlla, mbirum Yàlla dikkal leen, maanaam mbugalam, fii zulalin min alxamaam, nekk ci ay niir yoo xam ne dafa nekk zulla, dafa nekk lu mel ni mbaar keral nit. Azullatu ma azallak, lépp lu la sëpp zulla la tudd. Wa minhu yuqaalu li zilli zill, azullatu ma azallaka min cheyin min alsaxaabi wa min gayrihi. Walmalaikatu, malaaka yi itam dikkal leen di ci pour mbugal. Wa qudiya al amru, ñu sottal mbir ma, seen mbirum alak benn yoon. Wa ilallahi, ci Yàlla dong, jëm ci Yàlla rek, turja'ul umuur, la ñuy delloo mbir yi de, fa Yàlla lay sotte, fa la départ. Su ko defee ku ne mu daal di ko fay jëfam. Sal, laajal yow Muhammad, bani Israil, laaju tabkiit, feeñal yey gi nga leen yey, laaj leen ni leen waaw, kam aataynaakum, ñaata lanu leen jox, min ayatin, ci pro, bayyinatin, xaral nañu leen géej, wàcceel leen man ak selwa, lépp fa baddaluha kufran, au lieu ñu sante ko Yàlla, ñu weddee ko Yàlla. Wa man yubaddil, ku weccartaan nicmatallahi, xéewalu Yàlla, au lieu mu sant mu weddi, min baadi ma jaatu, gannaaw ba mu ko dikkalee mu weddi ko ngir kéefar, fa inna Allaha, ni ki Yàlla, shadidul iqaabi, ku tar mbugal la ci kooka. Zuyina lilladina kafaru, rafetalees na nit yi nga xam ne ay kuffaar la, ni ki waa Makka, rafetalal nañu leen, maanaam sopploo nañu seeni xol, li mu sopp mooy alxayaatu dunya, dundu àddina daal, dégg nga, bi tamwi fa ahabbuha. Wa yasxaruuna, te ñoom dañuy dox di fontoo di reetaan, min alladina amanu, ci ñi gëm Yàlla ak yoneen.
Ngir seen ñàkk ni ñu daan reetaane Bilaal ak Ammaar ak Suhayb, di leen mokke, di rëylu ci seen kaw ci seen wërsëg yu yaatu yi. Walladina taqaw, ñi nga xam ne ñoo wattandiku bokkaale te mooy ñu néew ñooñu doole ñuy reetaan, fawqahum ñoo leen féete kaw yawmal qiyaama de, ndax ñooy texe ñii texe di. Wallahu yarzuqu, Yàlla nag mooy wërsëgal man yashaaw ku ko soob fii ci àddina bi xayri xisaab, ci lu dul réglé. Bu ko neexee fekk kàccoor mu xëppal ko wërsëg wu mu xëppalul kenn. Alaxira yi moo fay wërsëgal ku ko soob. Kaana naasu, nit ñi nekkoon nañu bu jëkk ummatan waxidatan, di wenn xeet ci ngëm Yàlla. Looloo jëkkoon, loolu la fi Aadama nekke woon. Gannaaw gu nag faxtalafoo, ñu wuuto, ñenn gëm, ñenn weddi. Fa baasa, moo tax Yàlla yebal allahu Yàlla nabiyin. Kon yónnik xikma Yàlla, yónnik yonenti xikma Yàlla, lii sababam mooy doom aadama yu sànku yërmande Yàlla laaj ñu mu yebal ci ñoom yeneeni nit ñu bokk ci seeni xeet, ndax Yàlla ñu gindi leen ñu jóge ci cànku gu. Moo tax dañoo nekkoon wenn xeet ci diiney gëm Yàlla, faxtalafoo ñu wuute, ñee des ca ngëm, ñee doon ay yéefar. Fa baasa daal di yebal allahu nabiyina yonent yi ci jamono bu nekk, mubashirina ñuy bégale képp ku nangoo gëm Yàlla këru aljan, wa mundirina ñuy ragalloo képp ku weddi këru safara. Wa anzala maahum alkitaab, mu wàccee téere ànd ak ñoom. Yonent bu ci ne Yàlla dafa wàccee téere ba muy war a gindee waa jamonoom, bil xaqi, wàcc goo xam ne wàccu dëgg la, du baatil. Lu tax? Li yaxkuma bayna naas, pour yonent ba mën ca atte diggante nit ña, fii maxtalafu fiihi, ci li ñuy wuute ci yëfi diine, wan leen la cay dëgg ak la ca dul dëgg. Wa maxtalafu wuutewut fiihi ci diine de, illa alladina uutuuhu, lu dul ña ñu joxoon téere ba. Téere Yàlla yi mu wàccee toujours ñenn gëm ko, ñenn weddi, comme alquran nii ngeen ko gis. Min baadi ma jaatuhumul bayinaat, gannaaw bu leen pro yu dikke, xujaju zahira yu tegtale tawxiid, ni Yàlla kenn rek la ku ñu war jaamu. Loolu ñu wute min baadi, lu tax? Baxyan, ngir dëngte goo xam ni kéefar gaa leen ko yóbbu, baynahum, ci seen diggante. Fa hadaa, daal di gindi allahu Yàlla lazina amano, ñi nga xam ne ñoom gëm nañu, li maxtalafu fiihi min alxaqi, ñu mu biralal leen la ñu doon wutee min alxaqi, te moo di dëgg. Yàlla biralal leen ñoom dëgg, ñu daal di ko xam, daal di ca jaar. Yàlla nu ci Yàlla boole. Bi idnihi, ci iraada gi, nammeelu Yàlla. Wallahu Yàlla yahdi man yashaau, mooy gindi ku ko soob, Yàlla nañ ca bokk, ila siraatin, jëme leen ci yoon, mustaqimin wu jub, mooy yoonu dëgg, yoonu tawxiid. Am xasibtum, déet, est ce que jortu ngeen ne an tadxulul jannata, seenug dugg àjjana, est ce que moom ngeen seenu, wala maa yaatikum, te fekk dikkalagu leen woon, te dikkalu leen, masalu ladina, lu mel na la nga xam ne xalaw min qablikum, lu mel na la daan dikkal ña leen jiitu woon. Da ngeen defe da ngeen nag nun nooy jullit ñi, yaakaar ni da ngeen di dugg àjjana te la daan dikkal jullit ya leen jëkkoon lu ni mel dikkalu leen. Loolu ngeen defe? Déet, bu leen defe loolu, ndax ña leen jëkkoon de massathum, laaloon na leen albasaau, tartaru ñàkk, wa darraau, ak mettitu feebar, loru feebar, wa zulziloo, ñu kër-këree leen, yëngal leen ci xeeti balaayi àddina, xataa yaquula arrasulu bi nasbi wala bi rafi. An nasbu hiya riwayatu Xafs an Asim, wa rafu huwa qiraatu Naafi. Xataa yaquula arrasulu, ba yonent booba di wax ca jooja jamono, walladina amanu maahu, ak jullit ña gëmoon ànd ak moom ngir yàkkamti ndimbalal Yàlla, ñu àndandoo naan mata nasrullah, moo kañ la ndimbalal Yàlla dinu dikkal? Booba sonn nañu. Mu ni yéen nag waa lislaam yi, da ngeen di defeen da ngeen naan faaxtoog ba dugg àjjana, te coono yi tax ngeen ni kañ la ndimbalal Yàlla, du mën a ñàkk fokk yéen it coono dana leen dikkal boobu da ngeen yàkkamti ndimbal Yàlla, gannaaw ga ndimbal li ñëw, moo dikk bisu Badar. Alaa e inna nasrallahi, war na ni ndimbalu Yàlla ga muy dimbali jullit, qaribun, lu jege la. Yasalunaka, danañu la laaj yow Muhammad, bi ngay digle dépense alal yi ci ndigalu Yàlla, anfiqu fi sabilillahi, alladina yunfiquuna fi sabilillahi nangam, ñu laaj la maza yunfiquuna, lan la ñu war di joxe. Ki ko laaj Amru bnul Jamuux, góor gu mag la woon gu amoon alal. Yonent yaa ngi digle day joxe ay infaq, waaw ñaata la ñu war di joxe?
Defi woon da ko naan boo xëyee joxeel dinaar, boo xëyee wala dërëm wala nangam nangam. Yonent xamal ko ni ko nag, Yàlla wàccee ci Alquran xamal ko ni ko dépense ci wàllu Yàlla xooluñu ca rëy geeg tuut gi, ña ngi ca xool pas-pas bu sell bi rek, ak nga dugal ko ci bunt ba ñu la ko dugalloo. Soo jëlee million def ko ci buntu caaxaan, kooku du tax ñu nangu ko. Soo jëlee dërëm def ko ci buntu xaq ak ixlaasu niya, mu jariñ la. Kon moom la ko ni danañu la laaj lu ñuy war dépenser. Amru bnul Jamuux radiyallahu anhu moo ko laajoon. Ba mu ko laajee ñaata la ñu war di joxe, mu laaj ko itam ku ñu ko war di jox. Mu ne ko qul, waxal ni ma anfaqtum min xayrin, lu ngeen mën a dépenser ci alal daal, mu tuuteeg bare ñoo ci yam, lu mu dot lu mu daal, li am solo mooy foo koy dugal. Ma anfaqtum min shay'in, lu ngeen mën dépenser ci lëf lu mu rek, falil walidayni, ñeel na ñaari way jur, wal aqrabina, ak mbokki jegeñaale yi, wal yataama, ak njirimi jullit yi seen papa deete ñuy xale yu mënagul, wal masakin, ak miskin ñu ñàkk, jullit ñu ñàkk amuñu dara, wa ibni sabili, ak kuy musaafir doxandeem boo xam ne aajo na ndimmal. Place yaa ngoog. Amaa li ngay joxe na tol nangam ak kooku amu ci solo. Yow kay fexeel ba sa yéene sell te nga dugal ko fi la ko Yàlla dugalloo. Lu mu tuut tuut mën na rëy pay ga, ndax su rëyoon te dugaloo ko bunt bañ la ko dugalloo du am solo. Wa ma tafalu min xayrin, lu ngeen def ci yiw, mooy dépenser alal ak leneen, fa inna Allaha, kon Yàlla kat, bihi alim, ku ko xam la, te fa mujaazin alayhi, moo koy fay itam. Kutiba alaykum alqitaal, farataal nañ ci yéen xeex ak ay yéefar. Wa huwa, te moom xeexkat, kurhun lakum, lu ñu sib la, lu ñu bañ la fi seeni xol bëgg ko, ndax dafa metti dem boo xam ne daanaka joxe sa bakkan la, ndax ku xëy jëm ca jihaad sa ñibbi si wóorul. Wa asa an takrahu shay'an, daf fekk ni bari na xëy na ngeen sib dara bañ ko, wa huwa xayrun lakum, te fekk daraja moo gën pour yéen. Wa asa an tuhibbu shay'an, léeg-léeg amaana ngeen bëgg dara lool, wa huwa sharrun lakum, te fekk daraja moo yées ci yéen. Bakkan dana sib dem ca jihaad, moo na moo gën ci moom, ndax hal tarabbasuuna bina illa ihda alxusnayayn, benn ci xusnaa yi rek, maanaa am shahada fi sabilillahi, fanaane àjjana, wala dund falu nguur féete kaw, yilif sa bopp, yilif sa suuf, say noon ragal la. Hal tarabbasuuna bina illa ihda alxusnayayn wa naxnu natarabbasu bikum an yusibakum allahu bi azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna maakum mutarabbisun. Dara kon xaaru leen nu xaaru rek. Kon bare na bu ngeen di sib dara moo gën ci yéen, bare na bu ngeen di bëgg dara moo yées ci yéen. Kon lu leen Yàlla wax gaaw leen ca. Wallahu, Yàlla, yaalamu, moo xam li gën ci yéen, wa antum, yéen, laa taalamoon, du ngeen ko xam. Kon topp leen gaaw leen topp ndigalal Yàlla, topp leen gaaw ndigalal Yàlla, te yonent bi Muhammad moo koy jotalal ay ndigalam. Kon topp leen ci gannaaw. Yasalunaka, danañu la laaj, ani shahril xaram, ci weer wu ñu xaraamal xeex, te mooy weeru muharram. Mu badal ca lu ñu la ca laaj, qitaalin fihi, ak xeex bu ca xew.
Ci mucjizaati alquran da yasalunaka, yasalunaka, danañu la laaj, danañu la laaj, te lu mu ci waxit gannaaw ga loola am. Bokk na ci mucjizaat nag xabaare luy dikk te amagut, mu dikk tibqa ma uxbir, dëppoog nañu ko xabaare woon. Loolu ci mucjizaat yi la bokk, surtout bu dee min al ashyaai al garibati naxwu fa in lam taf'alu walan taf'alu, kooku xarib la, te it noona la am. Yasaluunaka, dañu lay laaj, ani shahril xaraam, ci weer yi nga xam ni araam naa xeexe, shahrul xaraam yi nga xam ni xaraam naa xeexe. Qul, waxal ni qitaalun fiihi kabir, ak xeex ca sax garaaw na, suhurul xurum yi. Fekk boobu nag Abdullahi Ibnu Jahsh moo jiite woon, ñu xeex ak mushrikiin, ñu rey Ibnul Hadrami, kenn ci ñoom, muy bis ba mujj ci jumaada laaxira, mu daldi lant ci ñoom nag Yàlla bu te dugg nañu ci Rajab.
Bi bis bu mu gis jumaada al axir, ñu jàq ni Yàlla bu te dugg nañ ci rajab, te kon shuhurul xurum yi dikk na, loolu xaw leen a naqari. Yu yéefar yi nag di leen ko ayibalal, naan leen yéen istahlaltumu sahral xaraam, dem di ca rey nit, mu diis fi ñoom lool. Yàlla ni ko ñu da laaj, ñu ni ko nag danañu la laaj xeex gu ñu xeex ci shahrul xaraam. Qitaalin fiihi badalul istimaal la ci shahril xaraam. Yasalunaka an shahril xaraam yi mel ni dafa ni yasalunaka an qitaalin fi shahril xaraam. Qul, waxal ni leen dëgg la, qitaalun fiihi, xeex ci shahrul xaraam, kabirun, lu garaaw la, lu mag la, bakkaaram rëy na. Waaye nag itam wasaddun an sabilillahi, wëlbati nit ñi di leen tere dugg ci diine Yàlla ji lislaam, wa kufrun bihi, ak weddi Yàlla li ñu def, wal masjidil xaraam, ak wëlbati nit ñi ci masjidul xaraam te mooy Makka, te moom la ñu def, wa ixraaju ahlihi minhu, ak génnee waa masjidul xaraam ci masjidul xaraam te mooy Makka rek. Ana ñu ñu fa génne? Yonent bi ak i saabaam wal muminuun. Lu mu wax ci wasaddun bihi li mu ci ataf yooyu de, akbaru, ñoo gën a garaaw indallahi fa Yàlla, ñoo gën a garaaw rey nit ci shahrul xaraam bi nga xam ne moom ngeen def. Wal fitnatu, bokkaaleeg Yàlla gi ñu nekk, akbaru, moo gën a màgg, gën a garaaw minal qatli, ci rey nit. Wala yazaaluuna, duñu dañ ñoom yéefar yooyu, yuqaatiluunakum, di xeex ak yéen jullit ñi. Pour lan? Xataa yardookum, ngir rek ñu jéem leen a mën a delloo, ba ñu leen di delloo an diinikum, ngeen bàyyi seen diine dellu ci kéefar, te loolu duñu ko am. Kon seen muxaaraba du jeex, ndax du ngeen dellu, te feeg delluwu leen duñu leen ba. In istataau, suñ ko mënoon, ba ñu leen di delloo suñ ko mënoon. Wa man yartadid minkum an diini, ci yéen kenn ku ci arrière génn ci diineem dellu ci kéefar, fayamut, ba mu dee, wa huwa, te moom, kaafirun, ma nga continuer ca kéefar ga ba dee fekk ko ca. Ulaika, ñooñu, xabitat amaaluhum, seeni jëf yàqu na. Deesul dee aale kéefar, say jëf yu baax ci àllaaxira di la fa jariñ, munta am. Chartu lintifaaci bi saalixi l amal al mawt ala al iman. Yàlla nañ ko Yàlla def. Batalat, xabitat amaaluhum fi dunya wal axira, ci àddina ak àllaaxira, fala ictidaada biha, kenn konte wu ko, wala sawaaba laha. Su ko defee nag, fa yamut wa huwa kaafirun, koo xam ni kii dafa génn ci lislaam, teg ca dalul wax ni ñooñu seeni jëf yàqu na, mu nekk ijmaal, ndax kon duñu xam mu kooku su tuubaatoon woon, ndax kon jëf ja dana yàqoom du yàqu. Mu faf ni fa yamut, ba mu dee, wa huwa kaafirun, door a andi ni ulaayika xabitat amaaluhum. Mafhum bi des ni comme dafa ni ku deru ci géemam dee ba dee ca kéefar ga, ñu ne bu ca deewul woon kon jëf ja yàquwul, dana jot yool ba. Am nañu loolooy seen madhab, nee na wa alayhi Shafii. Am ñu ni mukk, jëf bu kéefar duggee jooja yàqu na, xanaa jeneen waaye ju bees, waaye jooja moom niil na li qawlihi taala: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. La in ashrakta rek la wax, waxul la in ashrakta walam tuid ila al iman, waxul loolu. Kon mujarradu duxuli fi shirk yubtilu al amal ala dalik. Wa ulaika, ñooñu, asxaabu naari, ñooñu nga dañu lirtidaat te dee ca, ñooy waa safara, hum xaaliduuna fiha, ñu cee sax faaw lañu. Nee na waa sariya boobu nga xam ne mooy lël bu daw boobu nga xam ne yonent nekku ca woon, mooy sariya te Abdullahi Ibnu Jahsh jiite ko woon. Ñu daal di jortu woon ni nag xëy na le mucc nañu ci bàkkaar, waaye yaakaaruñu ni bu wëttuwul Yàlla bu nag xeex googu tax na duñu am yool. Mu leen inna alladina, ñi ki ji nga xam ne aamanu, gëm nañu, walladina, ñi nga xam ne haajaru, gàddaayoon nañu seeni dëkk ak seeni mbokk ngir seen diine, Wa jaahadoo ñu jihaad fi sabilillahi pour kawel diine Yàlla, ulaika ñooñu yarjoona nañu continuer yaakaar rek rahmatallahi yërmande Yàlla. Bu ñu xaddi, bu ñu defee seen yool dana yàqu, du yàqu. Wallahu Yàlla xafuurun jéggale kat la ñeel julit ñi, rahimun ku leen yaram. Ah, seen xel daal di dalaat baax, ñu ne alhamdulilah, mucc nañu ci bàkkaar te suñu yool it du yàqu.